Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, kilifa gi ñu seet si borom xam-xam la, waaye jàmbaar la joo xamante ni léppam alxuraan la, muy Serigne Saliou Kandji, di turandoo Serigne Saliou Touré bu Thiès. Kii toog, li mu def ci xam-xam, képp ku dëkk Thiès ak li ko wër xam nga jëmm ji. Mbokk yi, kii li mu faj ci dëkk bi bëri na, ñi mu jàppale bëri na. Fan yee doon ngeen gis benn vidéo bu doon circulé te kii di V ba ñu koy wax Fall, ñu xam ko ci Soleil Levant, doon wax naan liggéey ba ñu ko liggéeyoon, ku ñuy wax Serigne Saliou Kandji moo ànd ak moom ba ca armeel ya dindi ko. Jëmm ji la doon wax, muy kilifa goo xamante ni ñi ko jox bopp ci dëkk bi ak état bi ak ñi nga xamante ni sax dëkkuñ Sénégal bëri na. Serigne Saliou Kandji, danañ waxtaanee dee yi, danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee xam-xam, mais laata loolu dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne bi, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi sil xufraani wal karami, suma salaamaani adal xalqi kullihimi, ala lasi saada fil arbai wal ajami, Muhammadin xayri xalqillahi albihimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaji dégg, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di siyaar waa MPROD yëpp, di siyaar képp ku ñuy seetaan ak fu man di nekk ci biir àdduna bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillah, egg si ngeen seen kër.
Sëñ bi, bala maa waxtaan ak yow, damay lay remercier ba pare di la yóbbante li nga xamante ni moom mooy sant gu Sénégalais yi di sant jëme ko sa jëmm ji, parce que li nga dimbali ci ay nit bëri na, ñi nga jàppale bëri na. Nit toog na ci siège ay ati at mënta dox, Yàlla boole ko ak yow mu jug dox. Nit liggéey nañ ko ba mu feebar tëdd ba ay mbokkam découragé ci moom, nga ñaanal ko Yàlla tey ba mu yëkkatiku ba taxawal société, jàppale ay nit. Mais dafa am benn vidéo boo xamante ne woon dama ne woon bala ñoo tàmbalee waxtaan wi, su ma ñëwee dama koy njëkk a teg nga seetaan ko, muy jëf joo xamante ni képp koo xamante ni nekk na Sénégal wala muy doomu Thiès rek dafa la ciy sant, di la ci remercier. Mbokk yi, ñu seetaan vidéo boobu te soo ko dikkaat dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan wi.
Dañ ma defoon ba jël sama tur ak samay mbir suur ko ci armée li Jaxaaw yi. Yàlla boole ma ku baax ñu koy wax Serigne Saliou Kandji, mu dindi lépp ànd ak man ba ci armée li ba sulli ko. Maa la wax lii. Te ki ko def artiste la comme man, mais du artiste rek, du artiste bu mag, artiste bu ndaw la.
Fii la dëkk Thiès.
Fii la dëkk Thiès, waaw, artiste bu ndaw la. Comprendre nga li ma la wax? Waaw.
Góor la wala jigéen?
Góor la. Góor la, yaa ngi dégg.
Mais lan la, da ngeen jotee woon, da ngeen
Waaw, non, day diiroo mbagg ak man, te ku dul moom sax du ma moroomam ci aar bi bàkku mën a.
Déggal loolu.
Lu nit doon Yàlla la, du ma ku dul moom du ma moroomam ci lii. Waaw, nit nag lu mu doon Yàlla la. Bàkkuma, ndax suñu borom lu ko soob rek lay def.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Ci at yi nga tëdd yëpp, kenn ñëwul seet si la sa wopp, est-ce que yëgoon nañ ko?
Non, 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 dañ koy yëg, bien sûr. Dañ koy yëg, boo ñàkkee sax dañ koy yëg. Waaw, boo ñàkkee dañ koy yëg laa lay wax ni. Mais xamal naa la, gis nga aar bi, am na ñoo xam ni ñoo bokkal aar bi, bëgguñu mukk nga avancé, bëgguñu sax sa tur dem. Dañuy dem dëkk ak dëkk ñu naan leen ana Fall, artiste Sénégal yi. Dëkk ak dëkk ñu naan leen ana Fall.
Ndeysaan, day na waar.
Waaye
Moom bi mu la bi la feebar bi daanee, parce que déggoon naa demoon nga ba mënatoo liggéey.
Waaw.
Sa lan la téye woon?
Non, c'est-à-dire daf ma tëjoon. Daf ma tëjoon, mënatuma liggéey dara, mënatuma am dara. Loolu ci loolu lañ doxoon ñoom.
Mënatoo jóg, mënatoo dem.
Waaw, parce que loolu la ñu bëggoon faagaagal ma wala sama tur kenn dootu ko dégg. Yaa ngi dégg?
Nga toog.
Waaw, ma dem nag ba jaaxle, dem sama benn xarit naan ko damay seeti benn paa bu nekk Gambie ak affaire yooyu, mu ne ma noo matu ko, yor nga téléphone? Mu daal damay booleeg sëñ Saliou moom ma lay wax. Ma dem fa, mu def sarax yi mu def fa, toj toj lépp dindi ko. Waaw, parce que lu loxo def loxo koy dindi.
Sëñ bi, lii yàgg na ci aar. Dañ daan gis artiste bu am talent jékki-jékki jàmbat feebar, ku mel ne V Ba, waaye ku mel ne Diop Fall, gis nañ mu toj aar bi, toj théâtre bi, téye ko ci loxoom, jékki-jékki feebar, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Li xew ci aar bi léegi, xool nit ba mu neex la nga sànni ko korte mu tëdd, wala xool nit mu am talent nga jékki-jékki yàqal ko, parce que ñu bëree bëree bëri gisatuñ leen ci écran yi. Li ko waral mooy njabar ak liggéey bu bon. Kii wax ji mu wax nee na liggéey bi ci armeel lañ ko defoon, yaa ànd ak moom yëkkati ko. Kon Sénégal lay amel nañ la cant. Lii tamit mbir mu doy waar la.
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg, dañuy kontaan bu baax ci tontu la ci laaj boobu. Ndaxte dañoo nekk Afrique, nekk ay africain, nekk Sénégal, nekk ay sénégalais. Waaye ku xam Afrique xam ne am na ay réalité. Dafa am lu ñuy tuddee mystique.
Te mystique dafa nekk lu am, loo xam ni kenn mënut a weddi ak amam. Te it ñu nekk ci réew moo xam ni soxorante ak yàqalante dafay bari lool. Ñoom nag bu ñu nekkee ci milieu yu mel noonu, dafay nekk milieu yoo xam ne dafay bari xëccoo. Te bépp milieu boo xam ne dafa bari xëccoo rek, kenn ku nekk day bëgg a tiim moromam, day gën a bëgg a yëkkatiku ci kaw moromam. Bu ko defee nag, kenn ku des ginnaaw rek da ngay jàpp ni li nga nekkee sa morom la ko teg. Sa morom ma jël sa wërsëg wala moo toog sa place, moo tax fa nga waroon a àgg mënoo fa àgg. Moo tax képp ku ci nekk nag war nga bàyyi xel bu baax ci aar sa bopp, beleen sa bopp ba nga xam ne kenn du la mën a dara. Ndax moom dama koy nuyu au passage, moom Fall, muy Sila Fall, di sama xarit, di ku baax, di doomu keesoo, di doomu kees. Liggéey lu rëy rëy, liggéey lu bari ci wàllu aar. Nit ku nekk nag kuy dund ci àdduna, du ñàkk nga am ay tolof tolof. Yàlla dogal mu amoon ay nattu, am ay gàllankoor ci yaramam ak ci wërsëgam, ci liggéeyam ak lépp. Bi Yàlla dogalee ñu boole kook ñun, ñu xool ko xam ni kat gàllankoor bi mystique la, pexe doomu aadama la. Ah, ñu jaar ak moom fi ñuy jaar ak moromam yëpp rek, ñu taxaw dimbali ko ba Yàlla dimbali ñu ci, may ñu ci ndam. Ñu di ci sant suñu borom. Waaye di ko sant nag te di ko seedal àdduna, ndax it nit ko am kóllëre la. Ndax bam ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñ. Wax dëgg neex Yàlla. Waaw, barki démb rek Ousmane a ngi nii, sama visite technique bi mu jeexee daa dem ci sensé la ko lijjanti jox ko mu ñëw. Waaw, te it wax dëgg Yàlla kóllëre rek moo tax mu jàppee ñoom. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal. Waaw, di soññ nag képp koo xam ne daal yaa ngi ci aar, même bu la mystique yàqalut, boo farluwul sa bopp, làmmeñ dina la yàqal.
Kon làmmiñ lu bon la.
La ilaha illa anta. Lu gën a bon làmmeñ amul ci àdduna bi.
Xale yi faatu ci réseaux sociaux yi, loolu bokk na ci làmmiñ.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko waxoon. Ñi ëpp ci sama xeet wi, làmmeñ moo leen di rey. Waaw, daan ni inna al ayna la tudxila rajul al xabra wal jamal al xidra. Bari na kuy dund, accident rey na ko, wala xëy na xëy feebar, moo xam TikTok la, moo xam fu mu mën di nekk, fekk bët ak làmmeñ a ko rey. Yonent bi ko wax de. Gis nga cat day topp ba topp nag wi nekk ci biir ay mbokkam. Dañ ko fekk ñoom ñëpp ñu bàyyi leen fa, dem seppi ci moom, jënd ko, yóbbu ko ca dëj ba wala ca ngénte la, rey ko. Lan moo ko rey? Cat a ko rey. Ndax nag wi ni mu baaxee, nag wi ni mu suuree, cat jàpp ko. Léegi ñu gis ku ko jënd yóbbu ko ca dëj ba wala ca ngénte la. Waaw, bàyyi na gileem gu dugg ci cin. Yonent bi ko wax de, sallallahu alayhi wa sallam, du samay wax. Bàyyi na gileem gu dugg ci cin te làmmeñ moo ko fa dugal. Bari na tey doomu aadama bu dugg ci bàmmeel te fekk làmmeñ moo ko fa dugal. Moo tax képp ku sàggane bët ak làmmeñ, yaa ngi sàggane loo xam ne ci biir lay commencé di lekk. Ci biir lay commencé di lekk. Buy egsi ci biti day fekk yàqu nga bu yàgg. Même asamaan si ñu ngi xëy di jàkkaarloo moom di ko xool. Nee nañ làmmeñ ak bët yi koy xëy di tuddoo ko xool, bu ko suñ borom aarul woon, danaan mbëpp daanu ci kaw doomu aadama yi. Waaw, waaye kaaraange ak suñ borom a ko aar ba du wàcc mukk. Waaw, macha Allah.
Serigne Saliou Kandji, sëñ bi wax gis nañ ci vidéo bi mu ne da nga ànd ak moom ba ci armeel yi, yëkkati liggéey bi. Loolu yaakaar naa ku mënta seet doo xam fu bërëb nekk, parce que bëri na ay immeuble ak ay entreprise yoo xamante ni ay liggéey ma nga fa suulee fees fa dell. Sëriñ, faaw nga mën a seet, mën a xam fan la mbiri nit ki nekk, xam tabixaam, xam biddiwam, xam fi ay mbiram toll ngir mën koo jariñ.
Waa, jërëjëf. Waa, xam nga xam-xam moom faaw mu complété pour mu soog a mat. Lépp lu manqué rek ci li nga war a bànqaas yi nga war a xam, lépp lu manqué rek day am lu des. Waaw, xam nga tey man Yàlla dogal na sax du may seetaan TikTok. Dégg naa am na ñu fa ñu doon commentaire naan sëñ bi moo fa suul liggéey bi wala nangam nangam. Man du ma seetaan TikTok, am ma TikTok sama téléphone. Te it ku ma xam bu baax dina xam ne du ma nit ku am jot trop. Waaw, waaye dafa am lu ñuy tuddee xilmul burhóot. Soo xamee xilmul burhóot, di nga àgg ci am information sa diggante ak jinne yi, nga xam ne daanaka lépp loo bëgg a xam mën nga koo xam, Yàlla mën na la ko won. Waaw, te xilmul burhóot amul benn secret boo xam ne Yàlla nëbbu na ma ko. Boo demee ci bërëxati hiin, juróom-ñetti doom yooyu, Yàlla dogal na amul lenn luñ ci xamul ci lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu jinne la. Soo demee ci tam takta jaysun mahmadal, nga jëw ci lama xana jaxada, lama xana jaxatu ak fa faja sasoon sa xasa, loolu nga xam ni secret yi yëpp nga xam ni ñoom ñoo ëmb burhóot, muy ak wàllu tam takta jaysun mahmadal, nga xam ne secret yooyu daanaka loolu ñoo ndar képp burhóot. Yàlla dañ ci dimbalee, luñ ci xamul amul. Loolu nag soo ko xamee, lépp lu jinne def nga bëgg a xam naka la demee, wala lépp loo bëgg a sant jinne pour mu def ko rek, day nekk lu yomb. Waaw, bu boobaa waxtaan la rek. Waaw, mbir mi fan la nekk, ngeen déggoo, Nga xam yoon wa nga war a jaar, nga xam bu ko defee ñoom boo bu guddee dañ lay orienté, boo jógee da nga ciy dem direct. Loolu xam-xam la boo xam ni ñi Yàlla suñu Borom may kasfu ci wàllu gis-gis, loolu xam nañ ko, xam nañ ni nekkul lu jafe trop. Waaw, waaye nit ku nekk nag la mu xamul, su ko déggee mën na koo yéem wala mu jaaxal ko, waaye nag nekkul lu rëy, ñàkk gam ko ñàkk xam rek moom moo ko waral. Waaw.
Ayca, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Saliou Kandji waxtaanee na ko. Am loo xamante ni bokk na ci lii jaaxal borom kër yi. Borom kër yu bëri seen soxna wegu leen ci grand place la leen fekk di leen woo robinet mbedd, maanaam di teesante ak ñoom. Li ko waral bokk na ci guddi day jot nga war a jàpp sa jabar xëpp ko ndox ba mu bëgg, waaye boo tàmbalee rek da ngay gaaw a jot sa bopp. Problème mu néew kàttan bokk na ci problème yi nga xamante ni mi ngi tas kër yi. Ñu dégg ne yaa ngi ciy saafara saafara yu doy waar, yaa ngi ciy dimbalante ak nit ñi. Am na loola ci Yàlla dénk loo xamante ni ku ko jëfandikoo soxnaam dana bég ci moom.
Waaw, jërëjëf. Dégg, macha Allah. Xam nga wàllu néew kattan moom dafa bari bari goo xam ni kenn mënu ko natt ci jamono ji ñu toll. Waaye nag li koy waral bari na, ndax léeg-léeg ay nit déplacé wu ñëw ba fii seet si la. Soo waxtaanee ak ñoom dañ lay wax ni la damaa doon fowee sama bopp, wala dem naa ba mu dëng, wala dem naa ba dëgëratut. Bu ko defee dañ naan la loolu dañ koy faj, waaye buñ la ko fajalee it nga bañ cee dolliwaat. Bu paasee loolu tamit, néew kattan mën naa am te fekk rab moo ko waral. Bu boobaa dañ koy faj, ndax luñ ci mën di nekk rek su nit ki ñëwee dañuy waxtaan ak moom. Bu ñu waxtaanee ba moom ba pare it soog a jëfandikoo xam-xam, xool xool ci ban yoon la ñu war a jaar. Am na koo xam ne nag rab moo ko topp ba saa bu demee ci soxnaam rek day teel a àgg, wala rabam am maanaam soxna si am rab bu soxor. Yooyu dina ko waral. Am na koo xam ne tamit feebar moo ko waral ci moom. Waaw, su fekkente ni nag nit ki amul tension, amul diabète, amul hémorroïde, amul ndoxu siti, kooku su ñëwee moom lañ koy jox ci wàllu kattan daar daar la. Amul xaar ba suba, da nga koy jël tey ci bis bi nga yëg sa bopp. Su fekkente ni nag da nga am ci feebar, moo xam tension la, moo xam crise cardiaque la, moo xam diabète la, su boobaa booy jël garabu kattan day baax nga jëlaale garab yooyu. Parce que dañuy bañ nga jël garabu kattan dong, léegi nga jël ko nga dem, léegi garab bi li mu la waroon a jariñ, feebar boobu nekk ci yow di ko yàq. Nga yaakaar ne garab gi moo efficace, fekk da nga am feebar boo xam ni moom mooy yàq lii la garab gi di liggéeyal sa yaram. Moo da ngay jël garabu kattan, nga jël garab bi nga xam ne moo lay traité feebar boobu. Su ko defee incha Allah boo jëlee garab gi ci amul kenn kuñ ciy jëflanteel ci jamono bi ñu toll ci kattanu suñ Borom te xolam seddul santul wax ne gis na tawfeex bu baax a baax. Te it am na gàllaaj yuñ ciy defar sax yoo xam ne nag suñ la ko xasee defal, kii béy lay àndal. Bu ñu xasee defal, boo ko defee takkee sa ndigg moom néew kattan moom tàqali ko nga ak moom sa àdduna. Waaw, bu fekkee xala la itam moom liñ la ciy defal ci bis bi amul xaar ba suba. Waaw, léeg-léeg sax nit ñëw jaaxle lool, jàpp ni day dem ay fan, waaye bu dee xala la moom ci jour bi nga ñëwee lañ koy tekki. Waaw, am na tamit ma li may bàyyiloo nit ñi xel mooy léegi da ngay gis koo xam ni dafa am jafe-jafe, mu dem ci sëriñ mu ne ko lii la dal xala la, te nekkul xala. Gis nga nit bu ñu ko takkee xale mënut a muusaka mucc ba mën a sëy ak soxnaam. Waaw, saa boo xamee ni yow yaa ngi mën a jote ak sa soxna rek, bu la leneen dalee xamal ni feebar la wala stress la wala rab la, mais nekkul xala. Xala moom saa boo lewtoowee bay waaj a àgg day peer. Waaw, noonu lay fonctionner moom, tas yaakaar gu bon a bon. Waaw, yàlla nañ ci Yàlla musal nag te muccee ci mboolem bépp jullit. Waaw, yooyu yëpp daal moom wàllu xala ak wàllu kattan comme man di nekk daal, incha Allah buñ ci jëflantee incha Allah Yàlla dina dimbali bu baax.
Sëriñ su bëri li ñuy ndamoo mooy diw ak diw maa tas seen sëy, ñi naan diw ak diw ay xarit lañu woon maa leen dëddale, ñi naan maa tax diw mii fu mu romb diw bëgg koo rendi. Nga ne ma déedéet, man sama ndam mooy ñaata sëy ñoo waroon tas ma boole leen, sama ndam mooy ñaata nit ñoo bëggante woon, mbokk yi ne du ca dal, ma ne leen bëgg ngeen, ñu ne waaw, bi ma noobee ñëpp ànd ci. Sëñ bi nga ne ma yor nga secret boo xamante ni ci noob lay dox, boole lay dox, mbir la moo xamante ni képp ku ko jëfandikoo koo nekkal dana la jox bopp te du la gëmee.
Waaw, jërëjëf, macha Allah. Waaw, dañ lay sant bu baax ci laaj bi. Wàllu dëddale moom lu yomb la. Waaye nag man wàcc siwuma ci ñaan ngir di lor doomu aadama yi. Damaa wàcc si ci ñaan ngir di dimbali doomu aadama yi. Tey su fekkee wàllu dëddale la, am na lu ñuy liggéey. Da ngay dem ci àll, nga dem ci garab gu am ay dëkk. Moo xam sump la, moo xam si dem la. Soo jëlee gàllaaj yi da ngay def fii benn, dem ci sa côté càmmoñ nga def fenn benn. Ñaar ñooñu dootuñu ànd ci kaw suuf. Waaw, waaye dootuñu ànd ci kaw suuf ci kàttanu Yàlla. Mais loolu moom taxuñoo jóg. Li ñuy liggéey mooy wàllu boole. Nit nekk ci biir néegu sëy, àdduna ñoo may seetaan. Waaw, te ñi ñuy jëflanteel xam nañ ci dara. Jamono bi ñu toll wàllu jafe-jafe sëy rus nañ ñaanal ci nit te amu ci satisfaction, loolu moom rus nañ ko. Waaw, te saa buñ ko gisee ci kattanu Yàlla jaral nañ dagg suñu kurus. Moo xam jafe-jafe bi ci ku góor ki la nekk, moom mooy indil soxnaam problème, wala ku góor ki mooy indil jabaram problème, bu mu ci mën di nekk, kuñ ci jëflanteel ci kattanu Yàlla yàgg sa Say nii ngay def ak sa jëkkër. Am nañ gàllaaj goo xam ne moom koo takk doo am wujju tamit, waaye loolu moom duñ ko liggéey. Jarul kenn diñ ko demande. Waaw, àq jooj laay bañ a gàddu. Waaw, gàllaaj googu moom am nañ ko. Yàlla suñu borom seede na ne boo ko takkee, jigéen boo ko takkee, am na nuñ koy jëndee. Reen bu galañ bàmmeel lañ koy liggéeyee, am nañ ko. Bu ko jigéen takkee doo am wujju mukk ci kaw suuf. Nañ dem bañ jàpp bis ñu ne suba ngay la sëy bi di am du am. Mais loolu moom duñ ko liggéey, duñ ko joxe.
Mais am na góor ñoo xamante ni man d'accord naa ñu liggéey leen loolu, parce que xam nga nga nekk ci ab dëkk, mënuloo sa bopp dara, takk sa aawo mënuloo ko dara, bëgg na da ngay takk ñaareel ak ñetteel, kooku tamit liggéeyal ko aawam ngir jëkkëram bañ a am ñaareel, man jàpp naa ne loolu tamit lu raisonnable.
Waaw, ala dégg, waaw, jërëjëf. Xam nga am loo xam ne moom ñàkk jom la moom. Mooy yor sa soxna mënuloo ko dara. Sa dépasse matul, sa dara matul. Dëkkaloo ko, dëkkoo ko, ba pare nag ngay wër di takk rek di teg. Waaw, loolu moom ci ñàkk jom la bokk. Soxna boo demee ba di ko takk, dafa war a fekk nga man ko. Man koo dëkkal, man koo dëkkoo. Waaw, am na loo xam ne nag toroxal jigéen la, te toroxal jigéen moom képp koy def doo avancer ci àdduna. Ndax jigéen Yàllaa ko teral. Looloo tax doom Yàlla di ko dénk mu ëmb ko 9 weer. Magasin suñu borom la. Yàlla ci la denc secret bi mu gën a fonk muy doomu aadama. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi toroxal jigéen doo avancer mukk ci àdduna. Waaw.
Problème am.
Waaw, waaye nag wàllu ñàkk am wujj gi moom, daanaka du liggéey ko daal nekkul lu yomb pour ñu liggéey ko. Waaw, di nit nag mën nañ ko defal ba nga xam ni jëkkëram du ko yemale ak kenn ci kaw suuf, benn jigéen ci kaw suuf. Waaw, wàllum noob moom àgg nañ ci foo xam ni moo xam ci wàllu sëy ak lu génn sëy, wàllu liggéey ak lu ñu ci mën di nekk, liñ ciy liggéey moom du romb 3 fan.
Romb 3 fan.
Déedéet.
Kon lu gaaw la.
Lu gaaw la, fas goo xam ni kooko man di def, moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam nit ku weex, du passé 3 fan. Waaye nag damay wax lu leer, képp koo xam ni takk nit di ko woo di ko këlli-këlee moo la tax a jóg, bu yeboo nga romb ma fi dem seeti keneen, te xam ni man du ma yeewal kenn kenn ci ay caaxaan. Képp koo xam nag am nga lu farata, lu leer naññ, lu la ñor, boo ma woowee ci kattanu suñu borom, fas gi ñu lay defal du passé 3 fan. Waaw, loolu moom suma diggante Yàlla laa koy seetal te lu am la. Te képp ku ci jëflante ak man ci internet, ci ñi may seetaan, dina xam ne nii ma ko waxee ci internet bi, noonu laa koy waxee bu jàkkaarloon, parce que noonu la amee.
Aïcha mbokk yi, Serigne Saliou Kandji, borom Thiès, waaye jamono ji ñuy waxtaanee ak yéen, mi ngi fii ci Dakar Ouest Foire. Numéro téléphone yi 77 767 62 90, numéro yi am na WhatsApp, soo ko ci woowee rek di nga ko jot. Sëñ bi, ñu dugg ci jigéen gu am problème mu am doom. Jigéen dana sëy ci kër, goro ya ak mbokki jëkkër ja di ko léemu naan ko moom mi mënu fee jur. Loolu tamit mbir mu doy waar la, fekk xale bu jigéen ba Yàlla moo ko teg li nga xamante ni mooy dogal yi, mais ñaan Yàlla mën na fekk koo xamante ni waru woon a am doom, mu fexe ba mu am doom.
Waa jërëjëf, macha Allah. Waa xam nga jigéen mën nañ ko denc. Am na luñ koy liggéeyal, ñu liggéey ko ci alliwo xànjar, liggéey ko ci secret burxóot, ñu def ko ci dex wala ci géej. Kooko règle day gis règle rek fu mu toll, règle am du arrêté. Waaw, am na jigéen noo koy liggéeyee, nga dem ci garab yett ko, jël gàllaaj ga dugal ko ci biir, taf ko ak ciment wala nga tay ko ak ban wala dara, jigéen jooju du ëmb mukk ci kaw suuf. Waaw, jigéen rabit mën na ko def saa bu nekkee en état, ëmb bi tuuru. Waaye ci kattanu suñ borom bu mu ci mën di nekk, su ñëwee incha allahu rabbi dañ koy dindi facilement. Waaw, am na gàllaaj gu ñuy liggéey ci wàllum am doom. Gàllaaj googu ñu ngi koy liggéeyee ci ñaari doom. Boo demee garab gu ñuy wax rand. Waaw, rand am na doom boo xam ni doomi daaw yama amoon daaw ak yama am ren ñu ngi ci moom. Soo demee ci ngeer, ngeer di nee nañ dimanche la judd te moo njëkk ci àdduna ci garab yi. Da ngay dem ci garabu ngeer, nga dem ci garabu rand. Gis nga doom yooya am na noo koy jëndee, tudd tudd ki ngay liggéeyal doom. Nga boole ko ak xeeru teen bu të. Ci kattanu suñ borom, moo xam da koy sangoo, moo xam da koy naan, moo xam da koy takk. Kooku soo ko defalee diir bu gàtt mu jël ëmb. Su fekkee ne mu ngi gis régal rek, soo ko jëlee ci kattanu Yàlla du jëm, bu yàggee ba yàgg ba yàgg du jëlee 3 weer te jëlul ëmb. Te su jëlee ëmb, ëmb bi du tuuru. Loolu moo ci gën a yéeme. Waaw, ndax rand ay doomam du wadd. Ngeer ku ne xam na ni daa të. Te moo tax noor ak nawet day naat, du ñàkk xob. Ci rand lañ koy liggéeyee. Su fekkente ni nag dafa am kyste wala mu am fibrome, day baax ñu joxaale ko garab ci fibrome wa ak wàllu kyste wala trompe yu bouché. Mais su fekkente ni amu ci benn, kooku moom bu ñëwee moo xam ne moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Diggante bu gàtt ci kattanu suñu borom léegi mu am ngénte.
Sëñ bi, lan moo gën a gaaw ci wàllum wërsëg ak bayre?
Macha Allah, jërëjëf. Waaw, kooku moom Yàlla dimbali nañu ci wàllu sangat yoo xam dañ koy liggéeyal ay doomu aadama. Yàlla suñ borom mi ma tiim seede na ni amul kenn ku koy sangoo Di am jafe-jafe am ci kaw suuf mënta nekk. Waaw, yaa ngi koy booleeg secret yoo xam ni ci ay tur Yàlla la ak ci alxuraan. Boo paree nga am sunguf yoo koy booleel. Am na ñu bari sax ñu ñuy seetaan xam nañ ko ci ñun. Waaw, sangat yi alxames ak altine rek nga koy sangoo. Waaw, boo bëggee ay kayit di nga ko am, soo bëggee alal di nga ko am, soo bëggee location foo dëkk mu jafe la di nga ko am. Moom daal soo ko commencé laal moom, na la leer ni sa jafe-jafe àdduna moom commencé na laa wal gi naan wallaahi ancien mu ngi fi.
Kon baax na ci mbirum kayit ñi nekk bitim réew.
Ci lépp lépp, maanaam nga mënoo am dara, wala nga bëgg alal, wala nga bëgg ay kayit, suñ la ko liggéeyalee ci kattanu suñ borom, taqale koo nga ak ñàkk ak jafe-jafe àdduna.
Sëñ Saliou, nit ñi am na ñoo xamante ni seen tabixa takk la bëgg, ñii seen tabixa suuru la bëgg, ñii seen tabixa sangu la bëgg. Loolu tamit ay xeeti mbir la yoo xamante ni faaw nga maîtriser xel mu nujum, maîtriser li nga xamante ni moom mooy biddiw doomu aadama bi, kenn ku nekk nga xam li nga ko war a liggéeyal mu jariñoo.
Macha Allah, waaw, wàllu ilmu nujum dafa nekk lu am solo, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy sangoo garab dañ ko war a tàngal. Am ñoo xam ne bu ñuy sangoo garab dañoo war a taxaw fu kawe. Am ñoo xam ne bu ñuy sangoo garab dañoo war a taxaw ci suuf si, seen diggante ak suuf dara waru cee dox. Am koo xam ni lu weex la war a saraxe. Am koo xam ne ndox la war a saraxe. Am koo xam ne luñ lakk la war a saraxe. Am koo xam ne lu ñore ci biir suuf la war a saraxe. Lu mel ni gerte ak yu mel noonu. Kenn ku ne ak sa sarax, ak kenn ku ne ak sa tabiya. Waaye wàllum sangu moom ak biddiw boo mën di bokk. Gis nga mag ñi dañ ko daan wax, soo bëggee wërsëg, yii mooy joxe wërsëg. Ginnaaw dogalub suñ borom mooy sangu, saraxe ak sikar.
Ak sikar.
Waaw. Del wird soo bëggee am bu yaatu. Del wird, même sëriñ bu la joxee ay sangat, sangat yooyu noonu essence la. Essence tey boo ko defoon ci oto bi ba mu plein te demoo dawal oto bi dawal sikar, kurus gi mooy dawal oto bi. Boo jëlee sangat yi, sangat yi dafa am lu koy doxal. Lu koy doxal nag kurus la. Soo nekkee sëriñ bu tayal nag nga jox nit ki ay sangat te demoo jël kurus gi doxal ko tamit, moog zéro ñooyam. Waaw, mais sangat moom képp kuy sangu ren ba déwén te avancé woo, gisoo yokkute ci sa bopp, kala doon ñaanal weddi ko, sensé keneen te xam ne xamul dara. Amul kenn kuy sangutu di saraxee ren ba déwén te gisoo nga jóge fi nga nekkoon dem fu kawe foo xam ne ñu bari bëgg nañ faa àgg te mënuñu faa àgg. Waaw, ndax da ngaa sonn ci sangu ak saraxe ak wird soog faa mën a àgg. Waaw, moo tax moom bu dee ci wàllu takk moom, wàllu wërsëg moom, liñ ciy jox nit mu takk bariwul. Su dee wàllu kaaraange, nga bañ a dugg kaso, wala nga bañ a wala nga bañ ñu jàpp la, wala nga bañ ay jafe-jafe, wala ku la liggéey, bu boobaa moom ci ngay soxla wàllu kaaraange, wàllu takk yooyu. Waaye lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu kayit la, wàllu alal la, wax dëgg Yàlla de ñaanal naa ay nit bañ nekk ay borom alal, te ñi may seetaan xam nañ ko. Te joxuma leen ñu takk benn gàllaaj ba gën a ndaw, lépp ci sangu lañ koy jaarale ak ci sarax ak ci kurus, jeex na.
Lan ngay tàggatoo, sëñ Saliou Kandji, ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di leen sant bu baax, alaaj dégg ak sëñ Medoune, di rafetlu seen liggéey. Wax dëgg neex Yàlla, ay jàmbaar ngeen, yàgg nañ leen di bàyyi xel, di leen topp. Ndax it jëmm lañ joo xam ne ñàkk nañ solo. Waaye ñu bari tey bëgg nañ ñu génn ci seen ay site. Waaw, am na télévision yoo xam ne léeg-léeg ñu wooñu. Waaye bëgg ñoo bari ci mbir di dugg fu nekk, di génn fu nekk. Wax dëgg Yàlla ñu ngi rafetlu liggéey bi. Di leen sant, di leen gërëm. Di ñaan Yàlla jox leen doole. Liggéey bi gën a barkeel ci barki Seydina Mohamed. Di sant képp ku ñuy seetaan, di la gërëm. Di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen Serigne Saliou Kandji li mu waxtaanee, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la. Mbër nag dañ ne ko noomeel, mu ne kama jàggi ruur fi mu bokk la moo foor. Kuy sa sëriñ? Serigne Saliou Touré. Kuñ la tuddee? Serigne Saliou Touré. Nga xamante ni buñ doon lim ñeenti wàllu yi téye xibla Sénégal, Serigne Saliou Touré moomu ci la bokk. Dégg ngeen histoire Serigne Saliou Touré ak Serigne Saliou Mbacké, fa mu ko tegoon rek foofee rek la nekk. Jëmm ji nag moo ko tarbiya, jëmm ji moo ko defar, jëmm ji sëñ bee ko jàppale. Moo tax ci wàllum faj lim ci njëkk a jiital mooy ragal Yàlla. Lépp lu mu la tuddal rek lu mu man la, lu mu la tuddalul jàppal ne amu ci soxla. Bokk na ci li nga xamante ni mooy mbirum jabet, da koy saafara, asma, colopathie, hémorroïde, néew kàttan, ndoxum siti, tànk yu metti, tension bu yéeg ak buy wàcc. Muy jàmbaar di borom xam-xam. Nit ñi daan jóge Dakar di ko fekk Thiès, mu jóge waa Dakar ne ko amal bis yoo xamante ni fii nga koy def ci Ouest Foire. Adresse bi Ouest Foire la, numéro téléphone bi 77 767 62 90, 77 767 62 90. Mbokk yi, Serigne Saliou Kandji lañu seet si woon ci jotaayu xam-xam, jotaayu laayante biir. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV. Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.